Waykat bu mag bi di Youssou Ndour tekki na ndombol tànkam ci poste ministériel ak conseiller Mu newoon ci gouvernement bi, waaye itam génn na ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar.
Naby Vision.
Moom Youssou Ndour nekk itam PCA, mu di président de conseil d'administration bu groupe Futurs Médias, waaye itam nekk njiital mouvement politique bi di Fekkee Ma Ci Boole, génn na ci Benno Bokk Yaakaar bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Les Échos. Mu nekk nag diggante bu jeex moom digganteem kooke di Youssou Ndour ak njiital réew mi Macky Sall. Moom waykat bi di Youssou Ndour dafa jóge ci bile poste ministériel mu nekkoon conseiller ngir nag suqali bu baax li nga xamante ne mooy groupe wala mouvement politique bi nga xamante ne moo nekk ca bopp ba di Fekkee Ma Ci Boole, ngir nag jublu ci jëmee ci li nga xamante ne mooy jongante présidentielle bi ñuy dëgmal ci atum 2024 ci weeru février. Ndogal boobule Youssou Ndour daal di jël yàqalul dara moom digganteem ak njiitu réew mi Macky Sall. Diggante bi tey la gën a rattax ndax gisee nañu ñoom ñaar toog waxtaan ci lu yàgg bu baax ci yile dogal, te sax déggoon nañ ci kàddu. Mu nekkoon nag waxtaan bu nga xamante ne yaatu na loolu ci diggante ñaari kilifa yooyu le, waaye nag mujjantal gi.
Youssou Ndour, jeunesse africaine bi doon ñëw ci sa concert yi stade Demba Diop di jënd ay billets, ñun dañ fa doon fanaan. Bu ñu demee suñu kër ñu ñuy dóor te xamoo ñu mosoo ñoo gis. Population africaine bi, jeunesse bi ñoo la soxla. Defal comme Guy Marius Sagna, patriote nga bi askan wi soxlaa ci Abdoulaye Wade, dangaa taxaw, ñëpp ànd ak yow. Kon tey da nga war a taxaw, waroo ànd ak Macky Sall, waroo far ak moom. Ñëwal ànd ak patriote di ànd ak président Ousmane Sonko pour suba sa way gën a rafet na ak lu munti xew. Mosuñu laa dégg nga wax dara lu ñu lay xeebe nag. Ku am jom nga, ku am engagement, ni nga doxee ba jëf ba fii ñu respecté la, continuer loolu. Président Ousmane Sonko du kuy ñaan, du kuy négocier, parce que réew mi ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk, te population bi président Ousmane Sonko la ñu àndal, te nag population moo yor réew. Kon Youssou Ndour, yii nga nekkee ak ku la munti wax, am nga xel, mën nga liggéey, macha Allah, na la Yàlla la fal cat, mais jógal dox jëf, ñëw ànd ak nous les patriotes.
Youssou Ndour, naa def Ndour Ndour, naka yitte yi? Baa yaa ngi ci jàmm? Naka gone yi? Naka Aïda Coulibaly? Mu ngi jàmm baa moom mi ngi mu neex loxo ba léegi. Wallaay Achim sama geño baay, dégg naa mën na togg de moom. Ana Nelson moom, mi ngi waay wala mënagul? Mënagul waay moom léegi. Ay ana Birane, nu mu def? Mi ngi ci jàmm. Youssou, sa situation politique dalaa bëggoon a nettali Sénégalais yi, may nga ma ko? Merci Youssou. Sénégalais yi sax laay waxal. Youssou Ndour, ah, mën nañ ko considérer comme la première personne, la personne la plus influente au Sénégal, la plus reconnue aussi au Sénégal, nekk une icône mondiale, nekk aussi une personne reconnue au niveau international de par sa musique extraordinaire. Youssou Ndour nag nekk waykat comme ni mu leen ko waxee, dem ba jamono di dox mu ñëw engagé wu sur la langue politique, ci langue politique gi daal mu ñëw engagé wu ci scène politique bi. Walla Achim sama gañ ak baay, am na ci droit, am na ci droit comme ni ci Sénégalais yépp amee droit. C'est son droit le plus absolu, ñëw engagé wu côté politique. Youssou Ndour bi mu ñëwee doon politique, comme ni ko Kona di ko waxee souvent, mel na rajo bu yàqu, bool bu yàqu la doon nirool. Lu war a kaas mu kaas, lu jar a wax mu wax.
Naby Vision.
Nekk ku nawoon lool, ñëpp joxoon ko bopp ba ñun sax yaakaaroon nañ ne réew mi dinañ ko ko mas a jox, wóolu woon nañ ko ko, wallaay asib wóolu woon nañ ko ko jox ndax liggéeykat la. Yàlla dox muy xeex li fi Ablaye Wade nekkoon ba Ablaye Wade jóge fi, bokk na ci ñi ko fi jëlee, mu ñëw ànd ak Macky Sall. Toujours c'est son droit le plus absolu, te ñun ñëpp moom lañ doon xaar ci moom comme liggéeykat la. Ku ànd bu ànd ak Macky Sall liggéey, dañuy jàpp ne réew mi day gën a dox. Youssou alors, mais jamono di dox ba yàgg, la situation a changé. Lépp lu Youssou doon xeex, ay cause bi mu doon xeex, valeur yi mu doon xeex, principe yi mu doon xeex, ànd ak Macky Sall war ko continuer di défendre loolu, dem ba yàgg Macky Sall wàcc ci yoon, maanaam jalgati. Ba léegi ñu doon xaar, ñuy xaar nag Youssou Ndour ban taxawaay la ci amee. Youssou Ndour ne pat, kenn dégg ko, waxul, Deful déclaration. Ay nit dee, Youssou Ndour mastawu leen. Programme yi fi am di yëpp, gis ñu taxawaay Youssou Ndour. Xamuñ Youssou Ndour lu muy jariñ Sénégal, amatul benn depuis 12 ans presque mën nañu wax Youssou Ndour, xam nga, ah, jëriñoo dara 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 Sénégalais yi.
Naby Vision.
Ah, ñu ne d'accord, loolu mën nañ ko tuddee trahison, parce que di xeex benn cause ba yàgg nga abandonné cause boobu, mën nañ ko tuddee trahison wala ce qu'on appelle reniement. Ah, Youssou, jàng ko lool, reniement, jàng moo boobu, jàng ko, reniement la tudd. Da nga xeex benn cause ba yàgg nga abandonné ko, deg ci leneen. Et nous, on croit que vous avez fait ça, votre patte là, c'est à cause de faveurs, de privilèges venant du président Macky Sall seulement. Jamono di dem ba yàggati encore, ñu gis na nga ne démissionné nga ci APR, poste du ministre. Mais Youssou, mënuñ loolu, mënuñu ko tuddee démission de. Nguur gi jeex na. Yow tamit nag, s'il vous plaît, nguur gi jeex na. Trahison lañ ko mën tuddee encore une fois. Kon double trahison: trahir nga cause bi nga doon défendre, encore une fois nga trahir Macky Sall. Wallaay asim, Youssou, trahison la tudd loolu, du démission. Nguur gi jeex na bu yàgg fii, looy démission amu fi, dangaa trahir Macky Sall. Donc xaw ma nag lu ngeen joti, peut-être dalaa dompat wala mu ñoppati la wala mu fayloo la lemp. Daf laa fayloo lemp, Youssou. Ah, Macky Sall daf laa fayloo lemp 12 ans yi nga toog fayoo, mu bëgg la ko fayloo nga bañ xanaa. Wallaay asim, Youssou Ndour moo xorom. Uy ma, ñaar mën a am: dangay ñëw continuer xeex bi, xeex moom mi ngi fi ba léegi, ñu doon xeex boobu ba léegi mu ngi ci, jeexul. Mën ngaa ñëw xeex ko, mais bëgguñu nga def ko xeexu politique, ndax ñun soxlaatuñ politicien, jamais soxlaatuñ politicien. Youssou, ñëwal ak xeex, ñëwal xeex injustice bi nekk ci dëkk bi, détenu politique yi nga wax ñu libéré leen. De xam naa ne sax ñuy d'ailleurs ñu bëri duñ la déglu, duñ la gëm, mais xeexal rek, noo xeexee baax na. Xëy na un jour nit ñi accepté waat la. Sénégalais moom dañuy fàtte, dañuy baale. Baal nañ Ablaye Wade, baal nañ ku ne. Macky Sall mii sax mën nañ koo baal un jour. Walla asim, sama gañ ak baay, sénégalais yi boo ñëwaatee ànd ak ñoom xeex bi, mën nañoo xëy rek baal la. Un conseil: fecce ma ci boole boobu, xam fecc ma ci boole, xam fekke ma ci boole, oublie ko, jàll, baaxul. Télé bet fexeel noo fexe ba rectifier seeni erreur ak l'Observateur. Def na nag erreur yu bëri, Youssou, xam nga ne la ko sénégalais yi di baale. Youssou Ndour, sa situation nag dafa critique de, sa situation moo critique. Jëm naa ko lëñ mat, jëm koo lijjanti, xool ko kot gu ne critique na daal. Sa ñëwaat ci xolu sénégalais yi lu metti lay doon. Wallaay asim, lu metti lay doon. Youssou Ndour mbaali wergaan, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla yàlla tax yàggal taxawaay bi te delloo si sa xel. Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay ziar nag, nga di la wax nga nuyu ñu Aïda Coulibaly, dégg nga. Wuy ma, dimanche bu fi amee benn dimanche bu libre bu mu toog daxin. Ah, yow tamit nag def ma.
Naby Vision.
Wallaay asim, sama géej ak baay, Youssou Ndour moo xorom rek.